Yëkkati sunu kàddu tuuru coalition Benno Bokk Yaakaar bi nekk ci département de Mbacké, te Yàlla suñu Boroom dogaloon bi ñuy tànn liste bi, ñu jël ñu jiitaloon ñu ci, ñu ànd ko ak ay mbokk ak i xarit ak i am di jàmm. Ñu am ci lu ñu duggoon mooy ay élection ba génn ko, war a daje ak nit ñi, waxtaan ak ñoom. Amul kenn koo xamante yaa ngi woon ci biir coalition bi te xëyoo woon ci loolu wala nga gont ci, ndax weesuwul nekk ci pré campagne, kenn ku ci nekk fa nga ko war a doxe dox nga ko fa ca nam la ware. Biñ duggee ci campagne bi, kenn ku ci nekk la la ca war def nga ko. Li warit coalition bi nga xamante ni moo war a jóge ci base ci directoire coalition bi ñëw ci responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, rawatina biir Touba ak département bi ak commune yi, ñu naan ko ay fonds di ay moyens. Bi Yàlla dogalee ñu dugg ci campagne bi, li njëkk a jóg jëm si ci ay fonds ci dëkk bi, Yàlla dogal na ci sama loxo man mii la jaar. Bi moo ci accès it, ñëw naa ba indi ko Touba, woo ñi nga xamante ni ñooy responsable yi nga xamante ni fañ ko jëlee lañ ñu wax ne nañ ko ci def, ñu defe ko noona. Kon jàpp naa ne bu dee ay fonds jóge na Ndakaaru ci boppu parti bi jëm si woon ci département de Mbacké te jaaroon ci sama ay loxo, man mii nekkoon tête de liste bi, ñaari yoon la nañu ko fa jële woon ak fa ñu waxoon ne nañ ko fa dugal, noonu lañ ko def ci zone yi, noonu lañ ko def ci commune yi itam. Lu ci nekkit mbooloo ma ko séq muy 14 ci ay zone, kenn ku ci nekk yaa dikkal sa bopp, ñu wàññi jox la nga signé këyit bàyyi fi dem. Ñu Yàlla dogal it ñu jiitu jël liñ naan ndam li wala jël liñ naan seeni li si jàll, suñu li si jàllut. Mën nañ cee citer Serigne Cheikh Abdou bu Serigne Bara Dolly, lim ci Serigne Cheikh Thioro, ñuy sunu ay rakk, ñu ngi leen di féliciter ak ñi ñu bokkal nekk ci liste yooyu. Am na nag loo xamante ni day nekk ci biirum njaboot, ñu mën koo waxtaane ak ñu mën koo bañ a waxtaane ci sunu biir. Ak bi élection yi tàmbalee ba bi muy sontu, ñun ñi nga xamante Yàlla dogaloon na ñu nekkoon responsable war a mën a xam liy xew ca lañ mën a xam nag la ñuy wax, wala yëg liy xew ca lañ mën a yëg ku néew. Am na lu ñu tiire ay leçon ci biir ànd bi nga xamante ni moo nekkoon suñu diggante ak képp ko xam ne responsable nga nekk ci dëkk bi. La ñu ci tiire nag muy loo xamante ni xamal nañ ko suñu bopp, tiire ko muy lu palpable nag, loo xamante ni tey dañ naan boo doon seet dara ba loxo nekk ci poos, da nga naan loxo dugg na ci poos. Ñu xam ko, dajale nañ ko ay benn benn yi mu doon, tënk ko ci aw këyit. Li ñu ci tiire nag muy ay leçon yoo xamante ni mbooloo mu ne dana am lu ca rax, mbooloo mu ne ku ne ak na ngay doxee. Li ñu ci jëlee nag te war ko ko jox, li ñu ci jëlee te war ko ko jébbal, danañ ko ko jébbal. Moom aussi dana tiire ay leçon, mais dana tiire la mu bëgg a def ci la ñu koy jébbal te xam ko te war ko ko jébbal nag, ndax dañoo bokkoon ñun ñëpp di saytu liggéey boo xam ne buñ ko dajalee ñun dañoo rendre compte, te incha Allah loolu jàpp naa ne duñu ko manqué benn yoon. Ki daan ñëw bu ñëwul li ko téye doo ko xam, ndax ñun bu ñu sañoon en tant que wut te ay nit di la may, ku ñëwoon lu ko ëpp day ñëwaat. Am maa nag jëmmi li jot a ñëw matul la ñëwoon bu njëkk, kooku mu wax dëgg Yàlla day xaw a gàtt ci man ma xam xam-xam bi. Xam nga dafa am loo xamante ni boo defee, boo càmbaree loo liggéey buñ la dénk, ànd ko ak ay nit, bi ñu dajaloo kenn ku ci nekk joxe sa xalaat ak li nga gis ba ñu càmbar ko tëj ko ci enveloppe, kooku day baax ci kam jëm, moom mooy mën a tontu ci lii lañ ma joxoon ak lii nii la demee. Waaw, xam nga bu dee mbirum fonds yi, li ma la wax rek, ñi koy joxe xam nañ ni mu toll, lañ ca waxoon ne nañ ko def te mu jaar ci man, noonu laa ko defee. Ñi ma ko joxe topp naa ko ba xam ne noonu lañ ko defee. Kon loolu féeti na boor. Bu dee nag weñ wu daanu ci soow, baaraam bi laa ko génneeg bi amu ci, sepp sànni rek a fi nekk. Mooy jël nañ nag danañ jàllale. Serigne Modou Bara Dolly dafa bokk APR, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom ni mu xam wala mu xalaat ko ni lay jàppe wala ni lay dul jàppe, kooku moom xam nga moom lay loolu moom lay ñeel. Mais man li ma gis te yëg ko ba fan yu mujj yi dañu ngi daje ci terrain bi, moom bu ma gisul man gis naa ko, gis naa ne mi ngi def lu ñuy may ndam. Loolu laa ko mën a seereel, mënu ma koo seereel leneen. Bu fekkee nag leneen lu muy wax la, man wax dëgg Yàlla xamuma ci moom lu ma ko war a waxal lu weesu suma mbokk la, suma xarit la, suma am di jàmm la, te gëm naa ne Yéene na Macky Sall ndam, mais yéene na coalition bi ndam. Bu dee soxna Khady Diop bi ngay tudd, Yàlla dogal na man fii lañ ma présenté Khady Diop. Mu ne ma wax ma fa mu nekkoon ak kañ la ñëw. Nee na ma ñi doon jàppale Samuel Sarr di jàppale président ñoo ko dugal ci parti bi. Ñëw na fi wax ma boppam, dem na ba moom mënatut a nekk ak ñooñu ci lim ma wax, te ay seere la am. Bi ma ko waxee ne ma def bëgg ma jàppale ko pour ñu ànd liggéey. Yàlla dogal na li ñuy wax muy ay koppar, li ma ci yor lam ca mënoon a jot akus néew, yëkkati naa ko jaarale ko ci ay loxo, ñu jox ko Khady Diop, turam ma nga ci liste ba. Jot na ci bari na wala jot na ci bariwul, moom am na lu fi jógee ñëw ci moom. Waaw, loolu xam nga ki nga xamante ni mooy njiitu coalition bi moo tànnoon ay nitam ngir ñu jàppale ko. Ñun ñëpp la tànn. Pour man bi ma defee tête de liste, ñëpp la tànn, parce que képp ko fi responsable xam naa la, xàmmee nga ma. Bi ñu fi tànnee Matar Diop it, ñëpp la tànn. Xam nga lan moo fi nekk? Nga xam ne tànn nañ nit, yow lañ tànn, ngeen ànd liggéey bi rek. Ki doon tànn nag bu tolloo ci war a tànnaat wala mu war a defaat leen, kooku moom mooy xool la mu bëgg a def mu def ko.